Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Sokalima Design, Fabi Shop.
Arrêt Mère Thiaba, fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi, moo fi gën a wóor kadi taamu naa ko. Arrêt Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Arrêt Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Arrêt Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Linguère, 1000 francs nga togg ci añ, dégg nga?
Loo bëgg a añee tey?
1000 francs lan la mën? Xanaa ba ma laajee lu ma bëgg añee mooy danga maa bëgg a toroxal. Togg ci añ rek, man su ma génnee naa ko jéem a coacher, amul problème.
Balla, Balla, dina baax. Bu yoon jeexul waaxi si du jeex. Demal ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Et puis am naa liggéey.
Alhamdulilah.
Famille Ndoye maa leen di dawlal. Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Demal ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Oui. Entrez.
Coucou les mariés.
Yow tam marié nga di Toch. Ci loo nekk?
Ça va?
Cool.
Je peux?
Moi, entre. Je peux.
Faut apprendre les bonnes manières. C'est important.
Ah, mu di kay toog ni.
Garaawul kat yi, léegi damay crampe rek kat yi. Damay crampe, crampe bu métti laay def. Damay tëdd ba guddi sama tànk bi naan trrr jëm suuf.
Danga koy frotter.
Damay lam si ligament croisé, genou dégoûté, je sais pas. Mais sinon, namu naa la nag.
Maa la.
Ça fait un très grand bail.
Bàyyi nangu naa Toch, fu sa xel bi dem. Maa ngi yow boo kër gi chaque suba teel ñu gisante.
Ah man fan yii damay absenté rek. Kanam waa kër gi yëpp day bees ci man. Sama kanam yaay sax dama koy xool mu étrange, ma naan cet visage là m'est familier.
Ah.
Billaay.
Li nga wax dëgg la nag, sa xel a dem. Waaye nag sama waa ji nag, naka njéeme mi ngi góorgóorlu.
Kati looloo ma indi. Kati njéeme fi mu toll nii li mu nekkee. Kati waxuma la góorgóorlu, góorgóorlu sax ma ko gënal. Kati njéeme jigéen jigéen lu la nekkee boo xamante ni kati njéeme mayuma dara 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 dara. Kati njéeme lu ne la may def. Waxal booy bi mu wàcc affaire yi.
Toch, déglu ma. Yow yaa fi ñoon barki démb moo njaay di peinture njéeme de. Yow nee nga saful jigéen, dafa tooy, sa alal la xaw ma na mettre en valeur li nga moom. Wala du yow?
Kati yéen mënoo leen bàyyi sama wax yi ngeen di prendre en note. Baaxul. Xelu xale ma jàppoon. Man damay wax nii mais di yow kati demeewul noonu. Affaire dafa commencé ëpp. Njéeme dafa commencé ëppal. Di ci boole yu ci bokkul. Jàppee néeg bi classico. Su ma solee maillot Barça mu def bu Real ne ma tey lay metti. Su ma laalee tisetu Siteu mu def Papa Sow ne ma tey lay metti. Fii làmb xaju fi. Na ci boole modeste.
Mën naa wax. Te yaay suturaal sa bopp. Déglu ma Toch, noonu danga may déglu de. Eh, sigil xool ma. Bul andi riir sa bopp, man ak yow ñor te dama lay wax ñeenti baat. Match la, classico la, guerre la, te day door a commencé. Njéeme sama élément la te may ko tuuti ba mu roode nga xool. Billaahi di nga génn néeg bi daw. Yaa engagé ñaari jabar, benn sémmiñ, benn tama, ñaari fecckat. Ku nekk fa mu bëgg a daanelee tëggalee ko foofu.
Waaw, Massamba Kane, na nga def? Waaw, dama bëggoon ci seen côté yooyu, La Défense, nga wutal ma fa benn Benn hôtel bu baax rek nga xoolal ma foofu. Non, dama war a ñëw finaliser sama formation bi foofu. Xam nga théorie laa doon def, léegi nag dama bëgg ñëw foofu La Défense, def pratique ci wàllu immobilier, ingénierie civile et tout ça quoi. Voilà, c'est ça. Ah, je peux compter sur toi. D'accord, d'accord, donc je reste à l'écoute. Waaw, parce que bëgguma tâtonner sama liggéey aussi. Xam nga bëgguma tâtonner sama liggéey parce que ñi ma soxla dañu commencé bari, macha Allah. D'accord, d'accord, merci beaucoup. Et salue-moi toute la famille, ah, surtout madame. Waaw, ni que monsieur bi daal ba léegi man maa ngi koy savourer. Voilà, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Mame Balla.
Mais naka mu?
Nice. Tey da nga teel a xëy sax.
Mais noonu la, nit day fonk liggéeyam.
Ah, c'est bien, baax na. Baax na, xam nga liggéey moom li tax mu baax mooy teraanga ji nga bëgg yaa koy may sa bopp. Te nga jàpp ni képp loo mës a may teraanga ñett na la. Waaw, ndax yonent bee ko wax, loxo bu lay jox moom faa nga am ci moom kersa. Ba tax na gis naa sa liggéey ci chantier bi ak engagement bi nga am. Te it wax dëgg ne xaal nag su ma nee la amaloo ma njëriñ waxuma dëgg. Parce que boy yi ma fi jot a am yëpp yaa leen gën a dynamique, yaa leen gën a farlu, yaa leen ëpp jom, ëpp leen fit. Ma ni kon au lieu de 1500, Mame Balla, mais tu mérites plus, tu mérites plus que ça. Sous cet angle ma ni woon naa la yokkal ba 3000 francs journée, ça te va?
500, 3000 quoi.
Loolu baax na.
Non mais je te remercie pour ça.
Non, non, c'est le minimum.
Ñu li leen ñoon ñaan avancement.
C'est le minimum.
Te lii dafa baax, employeur dafa war a traiter bu baax employé yi quoi.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Meng, boo ma doon fay 10 000 liggéeyalu ma la. 10 000 boo ma ko doon fay liggéeyalu ma la yow.
Non, Mame Balla, déedéet, taxaw.
Voilà.
Xaaral. Bu fekkee dafa am employé bu la tooñ, Mame Balla, nga wax ma ko tout de suite ma dàq ko. Où est le problème? Lan la? Man je sais, je connais tes origines. Tu es de Boune.
Ah, tu connais mes origines?
Mais bien sûr. Bu fekkee douche bi fi mu nekk dafa sore, ñu indi la ko ba fi nga ko bëgg. Lan la, Mame Balla, lan mooy problème?
Xool ma Meng, boo ma doon couche di ma fay 10 000, Meng, man maa la liggéeyalul parce que neexoo ma, ni ngay doxalee neexu ma, sa physique neexu ma, ni ngay waxee neexu ma, sa méthode de travail dara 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 neexu ma, sa ciment neexu ma, say moule neexu ma, say employé neexu ma. D'ailleurs, j'ai amené ma lettre de démission.
Pour lan?
Mais je démissionne.
Mame Balla, yow signé wuñu ma ak yow CDD.
Ah bon?
Ni CDI.
Ah bon?
Mame Balla, tu n'es même pas yow journalier rek nga.
Man dama daan seetaan ay film, yàgg rêvé di liggéey ci entreprise ba mën a bind sama lettre de démission. Te li la may chance mooy amoo bureau. Boo amoon bureau damay fël sa buntu ñëw tegal la ko sa kaw table. Alors prends ça.
Naan ma ay match ak lii.
Yow kat ñi soirée Sidi Diop bi lañ nekk. Heure boo demee bay daaneel booy yëkkatiwaat, boo demee bay daan day am kii mbasa mbasa.
Nga continuer tëgg rek. Guerre la, hey, guerre la. Lii sama élément la te day gën a metti. Ah, li début bi rek la de. Benn pistolet, ñaari cible, ku ne na jot balam.
Seetaan.
Seetaan mooy la.
Yaa ngi seetaan de kat yow fii fi mu toll nii yow yaa ci mën a jàpp. Ay kat man xanaa xamul léegi la jamono yàqu nii rek. Mais man tireur d'élite laa woon, ay sniper laa daan yor. Man sama cible mosuma koo raté, dama daan jàmm. Mais fi mu toll nii xam nga la moo tax ñemeetuma tiré. Balle perdue laay bañ parce que sama bët yi ful te balle perdue mën na dal ku ne ku yoonam nekkul ci xeex bi mu dal ko nga day ko fii nii ñu indi la problème.
Bët yu fulu, ligament, risque du métier.
Ma ne ma taxaw Yàlla gëmul nelaw.
Xale bu ndaw yor ñaari jabar ñeme ko. Da nga ubbi buntu ma féexlu ma yeggal sama ndékki bi lu doy.
Sérif, yow Sérif, yow Sérif, la moo tax nga bëgg affaire xale ñu nekkee fii di reetaan di yëndu nit ñi nii yor sa kaasu café def sa toqal men touriste ci biir kër gi.
Écoute-moi très bien. Yaa ngi may dégg? Gis nga ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la fi ngay toog. Kaay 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 kaay, non kaay. Xoolal, dama bëgg nga firi sa noppi te nga déglu ma bu baax li ma lay wax. Gis nga jigéen soo ko takkalee wujju danga koy booster. Gis nga may dégg? Man lii jaar naa ci nga ba ma takkee Kaja.
Nga dëgg.
Waaw, Kati dafa mel ni ku rakkaaju. Dafa mel ni ku rakkaaju lu ma doon dund man kese ko xam.
Kon kay loolu moo tax Kati ne day yàq njéeme. Sérif, Kat yi wax ko moom takkalu ma ko wujju. Njéeme laa takkal wujju, na neutre ci sëy bi. Yoonam nekku ci. Sama jabar xale bu ndaw la, loo def ci bopp bi day yaakaar ne looloy continuer. Na neutre ci sëy bi. Te yow tamit sëy, yow tamit grand bi tamit, yow jantal grand nga. Li kañ la daan dal, yow ndaanaan nga. Xamu ni kër gi wax ci mooy bari nii ma lay daraaye nan la di doo jantal grand, mais man xam naa ne jantal grand nga. Te grand frère dëgg balaa ñoo xam sa jantalaay dëgg-dëgg sa biir néegu sëy ngay communiquer ak sa jabar. Jabaram jàpp mu ne ko bàyyil mu bàyyi. Loolu tu peux le faire, tu es un jantal grand. Xanaa nekkatoo parisien gain. Waxal ak jabar gain, tu peux le faire, parle avec ta femme.
Boy, li ngay wax nii sama yoon nekku ci.
Sa lan nekku ci?
Sama yoon nekku ci.
Yow xanaa xamoo ne yow doo jantal grand, yow doo jantal lu tus, doo jantal dara. Yow doo jantal grand de.
Wuy ma, nga ba ngay petoog kat yi di ko teg ak sa problème, tu dois assumer. Et c'est normal mu coaché ko.
Dimbali ma nga naan ma assume. Yow baa ngi doog a xam la moo tax nga topp ci ginnaaw kat yi di daw mel ni xaru yar. Yow Kaja dawul, Kaja tasul, Kaja yaa ko dàq, ngaa daw say responsabilité. Man nag xale bu ndaw laa, kenn du ma sacrifier, damay dund li ma fekkee.
Boy, ma instant yi air bu nekk ci biti nii foofu dafa neex a savourer café quoi. Maa ngi dem savourer sama café foofu toog tranquille. Man je te laisse quoi, tranquille au calme. Comme d'abord.
Serif, chacun pour soi, Dieu pour tous. Sacrifier xale.
Boy, seen patron ngi ne la nee na bu lu woon ak man liggéey bi du avancé. Bokkuñu niveau nag maag yéen, mais dama bëgg ngeen am seen fulla ak fayda. Non à l'exploitation. Da leen di exploiter.
Kan moo wax loolu? Boss moo ko wax.
Voilà. C'est pas vrai. Boy, waxul dëgg. Bul ko déglu. Xamal lan laa lay xamal. Liggéey sa liggéey bu la kenn influencé. Moom bàyyi na bëgg na ku ko topp. Picc bu lakk ci taat na day bëgg moroom. Ñaata laa lay fay journée?
1500 nga ñu doon fay.
Def naa ko 2000.
Non, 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 boss. Yokk ko sax. Def ko 3500 bokk.
Ma def ko lan?
3500 bokk.
Boy, 450 briques boo ko mënee nga yéeg ko, boo ko mënul nga bàyyi. Yaa ngi dégg? Man du ma fi nekk di la neexal. Jëlee naa la ci gerte caaf, indi la ci ceebu jën bu xonk bu ànd ak toq bu let. Am xooñ yu nooy. Ñu ñeexe ca kaw muy timbi timbi. Maa la génne ci loolu ah. Respecté ma. Boo mënee nga liggéey, boo mënul nga baax. Neexalu ma la de. Maa la génne ci yooyu yëpp. Et puis man neexalu ma la ah, boo mënee xam la la bàyyi. Boy, tegal samay mbir nga dem ñibbi.
Mais non, dinaa ko yëgal, dinaa ko yëgal. T'inquiète, garaawul. Mais nag ceeb bi di teel a ñëw quoi. Sa añ bi day naaje trop.
Yow añaloog nga yow. Nga yaakaar ni lii Mame Balla yow la. Non, Mame Balla seytaane ci boppam mu mel na tortue ninja bu musóoru.
Waa rakk ji.
Waaw mag ji.
Yaa ngi ci waañ bi?
Waaw, maa ngi ci waañ bi.
Xoolal, du ma la téye lu yàgg, sama wax du bëri. Saa waay yaa ngi koy xaw a daaj, yaa ngi koy rey mu dee. Kontaan naa ci yow de.
Te loo si xamul, defaguma dara de. Defaguma dara.
Boo defee dara fii toj. Léegi nag xoolal, première étape bi mat na sëkk. Deuxième étape bi moo des. Yow déglu ma rek, dinaa la wax nan laak naka laak fan la. Na dee.
Ah jànk, li nga wax nag ëpp na. Waaye li nga bëgg loolu la ñuy def. Yaay coach bi, yaay diriger rek.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Cey madame Toch.
Kontaan naa, waa d'accord.
Mooy yow Bintu, yow tamit lii lan la nii? Xajal ma ma jàll la waaye yow. Nga mel ni prématuré nii.
Tey moo tàng ci boppam.
Bonjour.
Ah, maaleykum salaam.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah. Sóoru na ngeen def?
Yaay booy, ça va?
Ça va.
Maman. Si sama yaay. Rakk ji Bintu mooy caat.
Ça va?
Na nga def?
Ça va.
Kii de xàmmee naa ko. Toog leen, toog leen.
Yaay, dañ la soxla woon.
Toog leen. Ça va, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ça va bien.
Jàmm rek.
Yaay booy, dama seetlu na souvent damay nekk ak maman mu may jàppale. Dugal na ma salle, di ma jox argent de poche aussi. Di ma toppatoo daal. Ma ne ko nag, ah, sama yaay sama xarit la, lépp lu may dugg daf koy xam yëg ko. Ma ne woon naa fi ñëw présenté la ko maman.
Ah waaw, loolu moom dëgg la. Sóora moom wax dëgg Yàlla sama xarit la, moom lépp lu muy dugg da ci waxtaan ak man. Waaye tamit doom, ah, gis naa la ngi ñëw sama gargot bi.
Te gis naa ne amuloo si benn complexe, te bu la neexoon nga ne rafet naa, am naa classe, du ma lekk ci gargotu Mère Thiaba.
Ah, loolu maman, su ma ko defoon def erreur.
Ah, kontaan naa si yow nag. Di la dénk nag sama sóora Malick mii, li nga koy defal yépp gis naa ko, waaye la bëgg nga gën a waxtaan ak moom, mu gën a góorgóorlu ba dépassé fi mu nekk, ndax xam naa ne ko am talent la. Koñ bi ñëpp a ngi koy wax, ñi mu nekk doon football ñëpp gënal gi yëpp si yeneen dem, moom mu toog fi mu toog rek. Te man nag wax dëgg Yàlla am naa yaakaar ci sama doom ji nag, am naa si yaakaar bu baax, ba tax ne damaa bëgg ngay waxtaan ak moom, nga def ko comme sa rakk, bu jàddee yoon nga jël ki indiwaat ko si yoon bi. Loolu daal dénk naa la ko.
Ah yaay booy, réeroo dafa mel ni mu ngi bëgg a am de. Man sóoram yi maguma ko.
Eh, maag yow xamante nañ, yaa mag cere maasek laalo boo doon bëy taaloo ko bu ma kobos mu naan bëgguma ko, ñoo maase, mosoo leen maase.
Soxna si ndànk rek, maa sóoram yi ñoo bokk benn génération.
Yaay kii, on est de la même génération.
Te yaay booy, man sóoram yi dama koo bëgg.
Bëgg suma sóora Malick mi?
Waaw, danga ñuy ñaanal rek Yàlla sàmm suñu diggante. Concernant carrière am, dinaa ko gérer. Neexul gëm nag nga gis xale bu jigéen buy def ci góor, te Yàlla dogal lii yëpp.
Yaay, gis nga, Yàlla moom bu dogalee da ngeen nangu rek. Bébé, pleure pas, fais-moi un câlin.
Ko bëgg.
Pleure pas, bébé.
Sama kanamu yaay nga koy kalere, doo wax.
Kadi saf sell te wóor. Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññe nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko.